Ku ko tekki dof.
Lii ku ko tekki dof.
Yow ndekete da ngaa foogoon ni dañoo wér.
Ah, kon jalis naa leen dof.
Jalis nga ñu ko yàgg na fi mu nekk damay génn si dëkk bi sax ñu ne ma waa Besel yow Pape Cheikh léegi ma ne ko Pape Cheikh ñëpp la yàq.
Ona doos na ma ne ko ni.
Waaw.
Alors Ousmane, yow dañ la xamee, dañ la mais sañse yi, sañse.
Non, sañse yi
Yow lu tax nga bëgg sañse quoi, Ousmane Mbaye Beuz, lu tax nga bëgg sañse, pourquoi? U tax, comme dit Mado, u tax nga bëgg sañse, u tax?
U tax?
Waa Pape Cheikh judduwaale. Et nag li may wax tout le temps naan amul benn doomu sénégalais bu bëggul sañse wàllu wërsëg lañ fi wax, mais
te mën naa koo seede.
Dëgg la,
sénégalais lu baax rek la bëgg.
Ay loolu dëgg.
dëgg la, dëgg la,
Non,
Mais Pape Cheikh, xam
dëgg la.
loolu moo am quoi.
nga Buzz ku may nirool Senghor.
Aha, président Senghor.
Wa effectivement loolu Youssou ma ko njëkk a wax ne ma bu may gis benn affaire ci Senghor yow laay ñëw jël si.
Ah, ndeysaan,
Sérieusement.
Waaw, am man ay trait.
Waaw, am ngeen trait dëgg la.
Waaw, da nga koy nangu.
Waaw, day am.
Sama maam ju baax jooju kookoy borom jilor jijak
Waaw.
Pape Cheikh kii, ça fait plus de 20 ans moom sama grand frère ñoo doon ànd.
Senghor Njoko Njal fiya paax.
ndeysaan.
Mais point E. Mais nii lañ ko mosoo xam ay ensemble liquide jean, jacket jean ci moom laa ko njëkkee gis. Ak Sebago ci moom laa ko njëkkee Sebago ci moom laa ko njëkkee gis.
Sebago à l'époque, waaw. Man Madras ci moom laa ko njëkkee gis.
C'est extraordinaire.
Kon daal Buzz borom sañse.
Moom tooñkat la quoi. Tooñkat sax laa ko war a tuddee léegi quoi. Tooñkat bu mag nga. Waaw.
Ousmane moo nekk ak ñun tey ci Yeewu Leen bi. On parlera de plein de choses.
Mais buzz bi pour lan la?
Ah, buzz bi, waaw, fu mu jógee Ousmane Mbaye Buzz?
Man buzz bi laa xam fu mu waaw buzz.
Waaw, loolu depuis tout tànk la.
Waaw,
Mais nag nit bu amee loo xam ne yàlla daf ko awale ci loxoom da nga koy nangu.
muy
Muy magu jàmbur Youssou quoi. Muy ci wàllu buzz bi. Bu defee nii def bomb nii rek moom la neex mu sentir ko. Mu gis ne maa ak samay feem yu baax yoo xamante ni dinaa ci fudd te duma ci ñàkk.
Ak sa yu baax.
Mu ne ma rakk damaa bëgg a bëgg ñëpp bëggandoo. Loolu moo waraloon mu invité ma ci salañ salañ ne ma fuddul ma fudd sama yaram.
Te keroog bu nga fuddoo de, affaire bi dafa def tour du monde ba
Man waaw.
Waaw, non, fudd
àddina yëpp di ko waxtaane. Ah, ba léegi, ah, ba léegi ñu ngi waxtaane
Ah mais moom ni muy
ah.
fuddu bi.
def tànk yi man laa bëggoon a xam parce que ñun essayé nañ la topp fii
Te du ñàkk avec classe.
Kenn du ko mën, ah, kenn du ko mën.
Waaw, xama am pecc mouvement tànk yi daf ci am solo trop.
mais du dem.
Waaw.
Ay lecture la rek.
Te dafa am ay code yu ci nekk, am na ay code yu ci nekk damier.
Ay lecture la Pape Cheikh. Damay def mais waaye dama ci
Tu sais que des jeux damier.
Yow la Buzz wala yow la ex?
dama
Kañ nga koy bàyyi mu expliquer.
Non, waaw.
non, dafa baax rek, dafa baax rek. Et puis nag
Ah, ex yi lay def de.
Ah, ma dara mu doon grave.
Non, dëgg dëgg nag.
Ana scotch bi?
Doo ko pini.
Ah, dëgg dëgg nag.
Ah moom doo ko pini.
Moo tey day faral góor yi
Non, jarul ñu koy pini garaaw. Dëgg dëgg.
Doo ko pini.
mais bijou
Dëgg dëgg.
moom sax dañ koy scotchaale Pape Cheikh.
Bàyyi ko rek.
Man gisoo ni ma nee tàcc.
Moo gën de.
mais Pape Cheikh barke réalité seen plateau bi macha allah àdduna bi nga koy coow.
Barke réalité.
Waaw, parce que kaf ak ree dafa neex, dafa bokk ci nit.
Dëgg la.
Pape Cheikh boo xoolee Pape Cheikh li muy njëkk a def reetaan. Moo tax heureusement sax parce que bu fekkoon ne ree dafa am facture moom day fay lu bari.
C'est vrai.
Waaw dina di wa.
Waaw, mais oui.
Kon Youssou day fayit.
Waaw, non, parce que da ngay ree rek et puis dafa bëgg nit quoi.
Kon Youssou day daanu.
Pape Cheikh nii la mel et puis daf yal na leen yàlla defal jàmm.
Amin, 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 amin,
Amin amin
Yàlla na yàlla sàmm
amin, amin,
TFM ci
ba ñëm rek.
amin
kaw ci kanam comme ni ko ñëpp di waxee.
amin,
Yàlla
Yal na leen yàlla
amin, amin,
mu jàll.
sàmm.
amin.
amin, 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 amin.
Comme ni ma ko wax rek ne ko mbégte moo judd ba xaw ma tur bu ma ko war a jox pour ñu baptiser ko, loolu moo ma jaaxal.
Jox na la tur léegi. Jox jam nga ko tur sànq. Nga naan ma un. Yaa fi wax léegi ba koo weddi.
Yow am na boo fàtte na ko.
C'est que ba gi xaw ma lan
Man ban laa wax? Man damay fàtte.
Waaw.
quelque chose du genre quoi.
Am na tur boo ko fi joxe de.
Boo fi jox léegi.
Ah.
Da nga
Am nga waa.
Bëggeen xaw ma bëggeen xaw ma bëgg.
Alzheimer Pape Cheikh.
Dégg
Da nga Alzheimer précoce.
Waaw, boor bi moom war ngeen moytu boor bi.
Ah, dëgg la de.
Moytuwuñ leen.
Ah.
Wala ah c'est des menaces.
Moytuwuñ leen.
Ma ne menace.
Moytu leen fii.
Wuy ma moytuwuñ leen.
Fan. Wuy ma xam nañ ko bàyyi ko rek.
Yow li la naqari xam nañ ko.
Ayca, yéen la ñuy xaara continuer d'appeler ci wàllu yéenekaay yi nag. Mamadou Mouhamed Ndiaye pare na comme chaque matin bu 10 heures jotee ci Yeewu Leen. Mouhamed, ñu ngi lay nuyu.
Pareegu ma de, pareegu ma de.
Mahmoud.
Wuyu ma, wuyu ma.
Ah waaw, da ngay sol. Waaw, ayca, ayca, defal préparel, préparel.
Non, nee nga wuyu ma Pape.
Mais xam bàyyi yey ngom bi.
Waaw.
Nee nga appel bi loo ca wax?
Ah, appel bi damay recevoir de.
Ah.
Déedéet. Xam nga lu bàyyi laay wax.
Waaw.
Ah.
Yaa masaral inni wal jinni, waxul animateur de.
Jinni ah waay.
Lu mu wax, lu mu wax?
Yaa masaral insi wal jinni, waxul animateur de Pape, waxul animateur yi de.
Ay waay, yokkal leen ñu ndeysaan fii. Ñii duñu ñëwati Yeewu Leen. Ñii fi ne nii duñu ñëw leen di.
Pape, Pape, Pape,
Déedéet, ñii duñu ñëwati. Ah ah, waxal.
Lu mu wax laajaat ko.
waxul animateur yi de.
Ah,
Yaa masaral insi wal jinni, tuddul benn yoon animateur, kon appel ba woowuñu la fa yow.
waaw. Déet, man damaa dégg dara. Mu ne
Ne na bàyyi laay woowuñu animateur yi ca appel ba dafa ne
ah, dafa ne insi wal jinne.
Yaa masaral jinni, waaw.
jinni waaw.
Léegi loolu lu muy tekki nga ni?
Non, nit ñi la woo ak jinne yi, woowul animateur yi.
Ah, wowul animateur yi.
Déedéet, loo fay def?
Maanaam yow da ngay dem ndax jinne nga.
Yow déedéet, man Yoff laa dëkk.
Yow woo na la.
Man Yoff laa dëkk.
Man Ngor.
De mais man Yoff laa dëkk ca wetu géej.
Bàyyi laay jaay na Ngor, jaar na Ngor.
Wuyu ma.
Eh, Sidna Limaamu jaar na fa.
Waa bàyyi ma pare.
Ma ni jaar na Ngor.
Damay toccami ko, xaar ma.
Bu génnaan dañ ko doon jaawale ak dof. Tubaar kàlla li mu def ci réew mi, ah.
Pape, Pape, damay toccami ko, may ma pare.
Ab dof du ko def de. Waaw.
Moom da ngay toccami ko.
Waaw.
Mbaa am nga parfum?
Waaw, xaar ma pare rek.
Ca defal. Jërëjëf Mouhamed.
Ci kanam, dégg nga.
Ok. Donc on te retrouve dans quelques minutes ci li nga xamante ni moo jëm ci yéenekaay yi, wala ñu bàyyi la rek nga tënk ko.
Ok.
Nga tënk ko léegi. Kon Mouhamed nañ la fekk foofu nga ne pour li ci yéenekaay yi. En attendant, on va enchaîner ak les bons coins, les bons plans et les bons coups. Qu'est-ce que tu nous proposes ce matin ou compromis, on passe à quoi léegi nii?
Alors donc on va passer à un élément boo xamante ne Pape Cheikh ki ñu fi andi woon muy Laay dëkk Wakam te muy defar dàll yi. Alors c'est vrai que la dernière fois il y a eu quand même beaucoup de gens qui étaient yu xamante ne mës ñu gis loolu. Et que c'est un ñu bëri dañuy waxaat pour ñu xoolaat éléments yi, pour ñu mayaat leen ci ñu mën a xool effectivement ce que le boy est capable de faire, parce que c'est une demande générale.
Ok.
Alors ñu jëlal leen ci tuuti rek benn extrait won leen ko en même temps pour wax na leen sénégalais.
Parce que dafa ñëwoon ci yow leen bi.
Waaw, dafa ñëwoon ci Yeewu Leen bi. C'était lundi. Ah, moom àndoon at le femme Omar Diaw Chimère, donc moom it di dessinateur aussi.
Omar Diaw Chimère.
Ah, di c'est ça, peintre.
C'est un peintre.
C'est un peintre. Donc voilà, alors pour juste rek ñu rappelé waat gars yi ne leen parfois da ngay gis sénégalais bu am benn métier. Alors gars yi danaa rek c'est bien, mais il voit pas quand même derrière ça li boy bi di def, moom mooy transformation bi muy def, jël tissu, après jël col, jël assemblage bi muy def, ba finalement andi la benn produit fini. Les gens malheureusement duñ ci bàyyi xel. Alors et je pense que ne d'une part aussi il faut que les gens quand même di buñ gisee lu leen tegal rek, buñ gisee kaas rek, nu ñu xalaat li nekk ci ginnaaw kaas bi. C'est que li waa ji transformé avant ñu consommer local.
Et puis nañu consommer local, nañu consommer local. Ousmane, yow da ngay consommer local, j'espère, ah.
Ah waaw.
Yaa ngi consommer local daal lu ñu fi defaree, yenn yu suñu créateurs yi di defar, yaa ngi ciy consommer.
Yu ah mais si. Pape Cheikh ak ay bisaab ak ay buy, man yooyu dama ko fonk.
Waaw, loolu c'est local. Ci sañse aussi defe naa am nga souvent envie di dugal touche Sénégal bi de.
Ah mais mooy yoon sax, mooy yoon, parce que tamit li fi nekk nan ko dund daal.
Waaw.
C'est vrai que nag léeg-léeg ñu dem jëli fële, mais li nga xamante ni suñ ñoo ko moom, nan ko jëriñoo, c'est très important loolu.
Da ci am solo ex ah.
Alors donc li ñuy def mooy dañuy xool élément bi, ah donc extrait bi daal di dellusiwaat.
Fii kii Bijou mooy suñu découverte tey. Ah, ma xool fu dessin bi toll.
Omar Diaw Chimère.
Bigam rek la yor. Kii xam ngeen kan la ma jox?
C'est magnifique. Ah.
Ma wax ko léegi wala ma bàyyi ba ci kanam? Bàyyi ba ci kanam.
Kanamu kan la? Xaar ba xaar j'adore les yeux.
Ma wax ko léegi. Damay bàyyi ba ci kanam. Bu pare ah.
Laay mi ngi toj Wakam.
Waaw. Dàll defar jaaro defar sac.
Mën naa natt gara.
Voilà.
Damaa bëgg a natt, est-ce que c'est
Waaw, nattal ma jox ko micro bi.
Da nga indi photo rek,
Li marque yu mag yi di defar, yow mën nga ko defaral sa bopp.
amul benn problème.
Dàll personnalisé la ñuy wax, non?
Waaw.
Oui.
Ah, des chaussures personnalisées. Voilà. Léegi il faut nga joxe sa numéro de téléphone. Je sais qu'il y a plein de gens qui regardent cette émission te bëgg nañu quand même nga defaral leen ay dàll, c'est sûr, ah. Vite fait.
Waaw, sama numéro 77 354 26 24. Maa ngi nekk Wakaam ci marché bi.
354.
26 24.
354 26 24.
26 24, waaw, laay won.
Voilà, laay wan 354 26 24. Ak sac bi tam ñoo ànd, lépp yaa koy defaral sa bopp. Mais les chaussures sont magnifiques, hein, regardez. Et puis tendance wax bi, c'est très tendance, hein.
Alors donc mu doon donc extrait bi ñu ci def ci les deux artistes qu'on avait invités. Soo gisee ñoo ñëwaat ci Pape Cheikh Diallo, mënoon nañu proposer leneen, mais dañu bëgg inciter à ce que les jeunes, ah benn part am, parce que ñu am ay métiers yu bëri yoo xamante ne malheureusement xamuñu fu ñu nekk. Donc dañ ci bëgg profiter waale lancer benn appel afin que ñi nga xamante ne am nañu métier, ah nekk ci dëkk bi, wala ñu créer métier nekk ci dëkk bi, ñu mën ñu jege si fii ci TFM. Ah comme ça aussi ñu jël une fois par semaine andi kenn koo xamante ne vraiment dafa am métier mu fësal ko, et puis ñu wane aussi à quel point le Sénégalais est raffiné. Xam nga bu njëkk dañ doon defar te dañ doon amuloon finition, mais léegi dañuy gis ne léegi day am finition, parce que dàll bi mu paree gis ngeen ko, ñu ñi maye na fi ay jaaro, ñi maye fi saak, ah maye na fi ay yeneen chaussures, mooy talon yi mu defar. Donc loolu ci tënk liñ ci bëgg rek moom mooy que les Sénégalais, muy le Sénégalais lambda bi nga xamante ne moo toog du ñu seetaan actuellement, am métier fu mu mënti nekk, alors mën na contacter Yeewu Leen. Ah donc mooy adresse bi Bijou di joxe chaque jour, muy tey mu neex, muy voilà Yeewu Leen
Góor ñi ci góor ñi, jigéen ñi ci jigéen ñi, caapa ñaama cëm
Defante rek la. Góor ñi, jigéen ña ca jigéen ña. Ña jëf
Góor ñi.
ci góor ñi.
Xalaas.
Waaw, d'accord. Alors
Allez, wax nga sa
ci góor ñi.
yeewu leen, yeewu leen TFM, ça s'écrit W E E L Y.
bopp. Ah ah, ça commence par un Y.
Ouais, c'est vrai. Y E E W U
Xaa bu dee W weewu leen.
Weewu leen.
L E E N. Voilà, donc tfm@gmail.com.
Émission weewu leen.
La ngeen émission
Weewu leen.
Weewu leen.
weew,
Weewu leen, yaa ko wax de.
émission yeewu leen.
Waa léegi wuy ma, mun naa la laaj.
Waaw, laaj ma.
Naa góor ñi ci góor ñi.
Waaw.
Léegi xam nga Sénégal tamit ñu bari genre bijou yi du ñu jënd genre dàll yi, parce que talon bi tout le temps dafay def je me repose derrière talon bi.
Talon yi ngay dox ñuy dellu ginnaaw.
Ñuy reposer wu derrière, je me repose derrière.
Dangay xaar ci ginnaaw.
Ah, est-ce que ñoom léegi, parce que loolu donc ñun moom mooy suñu problème, dàll yi rafet na trop, dañ koy bëgg di jënd, mais est-ce que tamit anam bi nga xamante ne noonu la dàll war a reposer wu, nga boo ko solee du def je me repose derrière? Parce que des fois nga dem xew rek, dàll bi def je me repose derrière, nga daal di rus.
Ah, alors justement, donc loolu nag gis nga ñii ay c'est des jeunes yoo xamante ne dañuy essayer ba pare. Parce que ñoom ñoo ko doon defar wala seen mag yi. Ñoom bu ñëwee ñu gis nag léegi yenn erreur yu doon am ci dàll yi, ñu corriger ko. Soo koy xool léegi fi ñu dugal dàll bi di ko defar carrément mooy dëkk yu mag yi wala usines yi yu ñuy utiliser. Même la ñuy utiliser léegi talon bi tamit.
Ok.
Da nga koy xool, du ñu yem rek ci collé. Léegi talon dañuy dem jëndi talon carrément, talon marque boo xamante ne dañ koy jaay, ñu jël ko def ko d'abord colle, après bu laajee daaj ñu daaj ko ba mu kii teg ko ci kaw ma xamante ne aujourd'hui da ngay dox, talon ba dootul demati ñeful city. Donc loolu non, ñeful city kay talon ba dootul fa dem
Waaw, du def je me repose derrière.
Du fa dem.
léegi, déedéet.
Ah, consommation locale daal am na solo.
Donc consommation locale. Alors donc ñuy remercier encore Lay, donc mooy image yooyu ñuy gis ci ginnaaw. Donc moom mi ngi nekk na marché Wakam. Ah, donc contact am di 77 354 26 24. Et puis Pape Cheikh, li ñu ci bëgg aussi mooy ñi nga xamante ne c'est de bonne volonté bëgg dimbali xale yi, mën nañu contacter émission bi, ñu mën a dimbali xale yi afin que ñu mën a def ay quantité li ñuy def, en même temps tamit jënd yenn machines yi pour mën a defar seen i li ñuy wax ci kaw ma neexul dara.
Lan lañ wax ci kaw?
Mooy Pape Cheikh
Mais kenn waxu fi dara.
Mais yow noo mënee toog fii bëgg deviner li ñuy
ma dafa
Bëgg a jëli.
wax ci suuf, mais c'était quand
Xam na ba ko.
non, parce que Pape Cheikh dafa xam maa ngay daaneel de,
même
Yàlla xam
Waaw, mais
maa ngi daan.
na ne man réew ma
Il
wuy ma,
li may ree, man li may ree,
a deux sourires. Pape Cheikh Diallo, il a deux sourires,
Pape, dëgg la de, yow wax nga dëgg.
man
dafa am ñaari
Yéen yéen wuy ma,
leen laay ree rek.
sourire.
yéen la rek.
Man li may ree, waaye kon ñun la rek.
Góor ñi ca góor ñi daal, jigéen ñi ci
Li may ree mooy
Waaw,
jigéen ñi.
non, c'est-à-dire li ma dajji mooy waaw kala amuloon temps defi reportage, ñëw fii dañu rey ak à la
léegi xaaral ma joxe léegi calendrier léegi bon plan bi.
coupé
demande
Tàngal ak ceeb.
fee naan demande générale di ñu teggil fii, ah,
générale, à la demande générale di andi li passé woon.
La dé dama
Ah
di ñu nax.
ci xoolal laa def ma bijou daf ma woo dama allo ex, am nga kii?
Entre ñoom ñu ngi xeex de, entre yéen, góor ñi ci góor ñi.
Ma ne ko non, comme léegi suba man xam lu ma jaaxal fii mooy bi lay amu leen jaanu biir quoi. Kii moom it dem gu ma toppee mbooro la dama ex, loolu du élément ex, loolu du reportage.
Wax na ma ko de, mu wax ba pare ma ne ko loolu du élément de.
Ma ne ko bijou amul. Mu ne ma non ex, loolu du
Mais yow lu la dal yow tamit ba
yow waa ji
dem.
demoo wuti ji élément bi kii?
bës, waa ji demul reportage, ñëw naa ñu ne à la demande générale ak lii ak laak lële.
Di ñu nax.
Yaa bëgg lu yomb.
Ah non, du lu yomb bilaay, mais xam nga parfois tamit.
Ah,
Yow ban problème nga am ba mënoo dem defi ji reportage indil gars yi?
Day tëdd 17 heures, day tëdd 17 heures,
Yow lan la?
Waaw, léegi dinañ
Ah,
17 heures lay tëdd boo tax.
17 heures lay tëdd moom.
17 heures
Léegi balaa nga ñuy jox juste les bons plans pour dem Bali week-end bi, les bonnes adresses et tout, on va
waaw,
ay nga ci de boobu.
dañuy fekki Mamadou Mouhamed Ndiaye pour revue de presse.
yàlla ngeen.